Baol Média Production, nu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag nu ngi fii ci Réfane, benn jéye bu fi am, maanaam oto bii ngeen di gis nii moom moo doon traversé ci suba, doon livré ji mburu. Après bi muy livré ji mburu, ci lay traversé, après ci la garab daanoo ci kawam fii ci Touba Réfane. Ki ko doon dawal moo nekk nii, chauffeur bi ko doon dawal moo nekk nii. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, après nu commencé waxtaan wi. Grand, nu ngi leen nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi Baol Média, noo ngi leen di nuyu.
Waa grand, yow yaa doon dawal oto bi ci suba bi ngay dawal oto bi di dem, réaction bi nan la la dikkee?
Réaction bi daal ni mu dikkee mooy damay daw ay vers 1 heure du matin jàpp 2 heures laay daw ba mu yàgg, tombeek mu ngi doon taw bay waaj a siwat noonu, ci laay daw ba mu yàgg, garab gi jékki-jékki rek wàcc ci kaw oto bi.
Maanaam garab bi bi muy ñëw di wàcc boobu, bàyyi woo ci xel wala riir mi rek nga dégg, wala dafa jékkee-jékki wàcc sa kaw?
Non, garab gi bi muy wàcc ci kaw oto bi sax, xam naa ne bu amee riiroo tam, xam naa ne dégguma ko, xëy na ni ma nekkoon ci biir oto bi moo tax, mais amul benn bruit daal defu ko. Damay traversé rek bay waaj a génn kippaaru garab gi rek, après ci la wàcc ci kaw toiture oto bi, kii oto bi, kii toiture bi fekk si ma ci biir oto bi.
Mais je pense que ne gisuñu ci yow benn blessure boo xam ne nii doy na waar. Maanaam yow bi nga affaire bi amee, réaction bi mu amee, yow lu la génne?
Waaw, affaire bi bi mu amee, xawoon na maa am ay jafe-jafe pour génn ci biir ci biti, parce que boobu porte yi serré wu na, te aussi oto bi dafa garab bi daf ko muuroon, te bant yi am doole lool. Léegi oto bi dafa lemu sama kaw, léegi sama tànk sax dafa xawoon a coincé ci biir. Léegi ci laa jéem a ubbi porte yi, mënuma ubbi porte yi, te fii verre yi nekk mënuma fi jaar pour génn. Ci laa insisté jël sama force sama téléphone ci suuf ci samay tànk fi mu wodoon, ci laa insisté woo waa boulangerie. Fekk na ñoom xam naa riiru boulangerie bi moo tax xëy na du ñu dégg ci kii bi, du ñu dégg sonnerie téléphone yi. Léegi ci laa insisté woo sama benn frère, sama benn rakk bu nekk kër ga, mu yor Jakarta, ci la ñëw pour jël si ma. Léegi bi muy ñëw, ci laa jéem a def effort bi sama tànk rocceekoo rek, ci laa xaw a xëccu rek daal di génnee ci verre bi toj.
Verre arrière bi nga génne wala devant bi?
Non, verre beneen côté bi ne, parce que côté bi chauffeur bi newewul, beneen côté bi foofu laa génne.
Beneen côté bi nga génne.
Waaw, foofu laa génne, waaw.
Waaw, kon daal yow mën na ne gisuñu ci yow benn gaañu gaañu daal.
Waaw, mën nañu ne xëy na mën na am na amuma yenn gaañu gaañu yu mën a gis, yu ñu mën a gis, waaye xam naa ne problème mu yaram buy metti ak loos bi daal moo ma sonal trop, ndax demoon naa fale ne sax pour ñu xëcc kooku affaire yooyu noonu, ndax bi mu action bi amee, bi ma demee ba kër ga, mënatuma woon a jóg, mënatuma woon a yëkkati sama kii bi. Après ci la ma sama frère bi yóbbu foofu noonu ci benn mère buy xëcc nii, ci la ma xëccale loos bi, affaire yooyu. Mais à part loolu daal, xam naa ne amul yeneen jafe-jafe daal. Li jafe-jafe yi daal mooy xëy na yaram wi metti ak loos bi daal moo ma sonal.
Est-ce que benn autorité wala benn, comme exemple bu dee xam nga Réfane la nekk, est-ce que benn autorité, maanaam maire bi, wala jéem ngeen a contacter koo xam ne nii bokk na ci maire bu Réfane wala déet?
Non, nag loolu nag jotu cee am, ndax alerté wuñu leen, ndax ba bi action bi amee, ci la sama grand frère yeeg ñooñu ci la ñu ñëwoon pour soutenir ma pour ñu génne oto bi, parce que woowoon nañu suñu papa ji nga xamante ni moom oto bi, muy Baye Fallou Sène. Après woo naa ko pour mu ñëw xool oto bi, mais après ci lal ma ne amul solo, léegi fexe leen ngeen teggi bant yi rek, ngeen génne oto bi, jéem koo indi kër ga, bu ko defee ñu seet nu ñu def.
Waaw, looy lancer message ci ñi nga xam ne ñi lay seetaan ci Baol Média Production?
Waaw, li may lancer message mooy xanaa di remercier waa Baol Média, ndax ni ñu mën a jàll ni ñu ngi seen liggéey bi comme ni ñu koy defee rafet na trop, ndax yu demee nii pour ñu ngi koy jël di ko jàllale, nit ñi di ko gis aussi, yooyu yëpp da ci am solo, ak ñi nga xamante ne nii ñoo ma jàppale ba oto bi génn, yooyu yëpp, ak ku ci mel ni Baye Mbaye mi nga xamante ne nii moo yor oto bi, moom moo yor beneen oto pour ñëw lonk oto bi pour mu génn. Bi ñu fexee ba bant yi deñ, moom moo ñëw dimbali nu pour oto bi génn. Nu ngi koy remercier aussi, di remercier ñoom Saynu oustaz ak ñi nga suñu frères yi nga xamante ne nii ñëw nañu fi ñëpp daal, wax dëgg Yàlla. Sama mbokki chauffeur yi moom, li ma leen di ñaax ci nawet bi mooy comme ça nii man bu nawet bi, comme nawet bi nii, buy tawati wala mu kii nii, ñu bañatee génn, bala bu ñuy génn ñu def attention ci affaire garab yeeg yooyu, ndax suuna yeeg yooyu dafa lëndëm, doo gis garab yeeg, doo gis garab bu dëng, doo gis yooyu yëpp, doo ko gis. Te boo gisee sax nun ñu insister pour dem, xam nga liggéeyu mburu liggéeyu guddi la, du bëccëg, liggéeyu guddi, guddi ngay jóg chargé mburu pour livrer ji. Loolu rek moo nu tax ñuy jóg guddi di dem moom. Mais à part ça moom, ku xamante ne nii mën nga ñàkk a génn guddi ci taw di yor oto moom, boo ko mënee yoo tam moo gën quoi.
Waaw, nu ngi leen di nuyu, di leen ziar Baol Média Production. Kooku ngeen di gis mooy chauffeur bi, oto bi moo nekk nii ngeen di gis noonu. Nu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dox daje beneen incha Allah rabbi.